Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaqa, alxalifatul aam li taifa al muridiya, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te àggale ay sembam yëpp. Di nuyu Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, moom itam di ko ñaanal ni ñuy ñaanale Sëriñ Muntaqa ba ay sembam yëpp àgg. Di nuyu Sëriñ Abdul Xaadir Ñang mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, di rafetlu bu baax ànd ko ak moom itam muy lii nga xam ne mooy sémb bi, di sémb boo xam ne sëriñ bi nee na woon lépp luñ ko sémbal, ñaan na Yàlla ne sémb boobu na àgg ànd ak aw yiw. Wa kullu mabtada'ahu li xayri faj'al xitaamahu xitaamal xayri. Kon ñi koy sant, di rafetlu itam ak di ko naw ci fierté bi am ci nekk sëñ daara ak nangu koo doon. Noonu yi nga xam ne ni la ko sëriñ bi waxe ne képp koo xam ne Yàlla féetaleel na la dara, tànnal la ko, loola bul ko bàyyi sax ca ak donte metti na. Wa kullu ma fihi aqaamaka alxakim fala takun taarikahu walaw alim. Mu mel ni kon lii nga xam ne mooy ndaje mi ak li nga xam ne moom la ñuy sémb te mooy jongante ci alxuraan, dafay dugg ci loolu aaya yi nga xam ne moom la mbokk mi doon jàng léegi: wa minhum saabiqun fil xayraat bi iznillah ulaika yusaari'una fil xayraat. Loolu kon lu ñu koy rafet lu baax, muy lu am solo. Mu mel ne sëriñ bi itam, bu ñuy wax diggam ak alxuraan, alxuraan moom mooy ab toolam, mooy këram, mooy léppam. Nee na: jamilu xamdi wa shukri lil jamili bila nihayatin wal huda li dahra bustaan. Alxuraan mooy ak njub, njub nee na mooy ab toolam. Toolam boobu nag, nee na alxuraan mooy toolam, jiw wi itam yi nga xam ne moom la ciy jiwee mooy alxuraan. Bu zóor yi kitaabullaahi, lam ca jëlee itam mooy alxuraan ba tey. Kanzil kitaab wal xadis wal adab la jamu fiddatin wala jamu zahab. Mu mel ni sëriñ bi, ni ma ko doon waxee léegi, dafa def lu am solo, te mooy suñu Boroom tabaraka wa taala ci àdduna ñaar la fi am, maanaam wax ak jëf. Li mu wax alxuraan moo ci gën a rëy, li mu jëf nit moo ci gën a tedd. Wala xadd karram na bani. Ni ma ko waxee léegi, mu jël alxuraan di wax Yàlla ji gën a tedd, liggéeyal ci mbindeef mi tedd nit, mu defar ko ci. Qulubu jumlati lazina aflahu li tawajjahat wa rabbil muslih. Nee na ñi nar a texe ñëpp dëgmal nañ ma, waaye Yàlla mooy kiy yéwénal. Yàlla nag jël njub googu nga xam ne mooy li ne ci alxuraan, yombalal ko ko ci bu ko bëggee def ci nit. Ni nga xamee ne ni la mokkalal it alxuraan noonu la ko yombe, njub gi it mu yombale ko ko noonu. Yassara lil qadiru ma taasara ala siwaaye wal huda li fassara wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi. Nga xam ne kon noonu mu jële sëñ Mour Fall alxuraan moomu, wattuloo ko alxuraan ci 3 fan, naka noonu it defar nit noonu la ko yombe. Ba mu daan wax ne bi may def ci nit ñu di ko topp, su ma ko defoon ci ak garab Duñ jóg ci garab ga, te loolu julli ñaari rakka moom gën a yomb. Nga xam ne kon jël na alxuraan liggéey ci nit, liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko defar nga say bokk, defar aw jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp nag sa njàmbur. Moo tax ñaari éléments yooyu bu ci nekk Yàlla jël ko jox ko ko. Jox na ko alxuraan, jox ko nit ñi, nit ñi wëlbati ko wommatu topp ko mel ni lu àndul ak sago ci moom. Allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri. Mu mel ni alxuraan nee na ñaar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xéewal lañ yoo xam ne nee na nax nañ ci ñu bari, ñu bari naxu nañ ci, muy wér-gi-yaram ak jàmm. Nee na loolu yi alxuraan may na ko. Maddali alquraanu xayra aafiya wa minhu ahuzu xurufan saafiya. Alxuraan may na ma jàmm, mu di gën a jafe. Nee na ci biir alxuraan lu may saafaraa nit ci laa koy jële. Mu daan bind lu ay kaamil jamono bu nekk, nga xam ne di ko bindulu, di ko jënd, nga xam ne jënd bi day mel ni am na secret bu ko ci Yàlla defal. Nee na iza shtaraytu mushafan aw juz'a li qaada rabbi ma yakuful hus'a. Su ma jëndee kaamil wala xaaju kaamil Yaasin wala amayta, nee na am na lu ma ci Yàlla yi defal. Moo tax jamono bu nekk mi ngi bindulu, mi ngi jënd. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na am na bis boo xam ne lu mat 800 kaamil la jëndandoo, def ko ci kër gi, te boobu kaamil yu bari ñu ngi fi. 800 kaamil la jënd, ñu stocké ko ci kër gi. Yàlla may ko ci alxuraan loo xam ne ci taarixul islaam gisuñu kenn ku ko ci may. Àgg ci ki bind kaamil ñëw yut ko ko, su ko téyee laataa ma koy tijj, lu ca nekk ci ay yàq mën na la ko wax. Li sëñ Abdou Lahad nett li fii, ki ko jox kaamil bi mu téye ko ne ko: "Yow de sa kaamil bi wow na koŋ, waaye fa farixan kazzabtum rek nga fàtte sax te kazzabtum ci." Nee na bi ñu ko ubbee noonu ni mu ko waxee ni lañ ko fekk. Te loolu du boobu rek, def na ko ay yoon. Am na naaru gànnaar boo xam ne daf ko bindale kaamil Mauritanie, di ñëw fekk ko njaareem bu jox ko ko. Bi ñu ko joxee kaamil bi, bi ko sëñ bi téyee daf ko ne: "Bi ngay jéggi ndox mi ci gànnaar di ñëw la ma kaamil bi dikkal, ma xool lépp mu wow ba mu des ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixiya, yaa gi nga fàtte sàdd yaawu musrixiya gi ci fi ngay jéggee ndox ma, ci laa gis sàdda googu nga fàtte ko def, ñu ubbi ko bi noonu." Loolu Yàlla may ko ci loo xam ne buñ ko doon lim lu kéemaane lay doon. Mu mel ni luñ ko ci laaj ci alxuraan day mel ni tontu la day taxaw ci wetam. Li mu wax ne yéen xaadu li jawaabu kulli zaili mi man li xal bi jaada bil masaili. Yàlla mi ma may masala yëpp teew ci sama xol, moo tax lu ñu ma laaj day mel ni day wommatu ñëw tontu li tege ci sama wet. Xam nga alxuraan dafa mel ni ay pièces yu taqali ko. Léeg-léeg am ci loo xam ne bala nga ko mën a tontu da nga dajale, da nga jël pièce bi ak pièce bi dajale leen ñuy dend nga mën a tontu. Am na ku ñëw laaj ko ne ko Firawna de ni meloon ci ak bon, te gisuñu fenn fu Yàlla tudd ne Firawna mi ngi sawara. Daf ne rek yaqdumu qawmahu yawmal qiyaamati fa awradahumu naara. Daf leen di jiite ay mbooloom, bu demee sawara nag fa awradahumu naara la wax, waaye moom duggul. Sëñ bi ne ko inna Firawna la alin fil ard wa innahu la min al musrifin. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wa anna al musrifina hum ashaabu naar. Gis nga ñaari kii, ñaari pièces yi ni mu ko dajalee.
Am na ku ñëw ci naar yi fi daan ñëw di sàkku ndimbal ne inna, ne sëñ bi: "Inna haulaay yuhibbuna al ajila." Sëñ bi ne ko: "Man kaana yuridu al ajilata ajjalna lahu fiha." Am koo xam ne dafa am lu ko sëñ bi digoon, xam naa mu xaw a yàkkamti, jàpp ne it sëñ bi daf ko ndar fa jox. Mu ñëw ne sëñ bi: "Wazkur fil kitaabi Ismail ya cheikh, wazkur fil kitaabi Ismail." Xam nga innahu kaana sadiqal wa'd. Sëñ bi ne ko: "Zalika wa'dun ghayru makzub." Nga gis alquran ni ko ci Yàlla maye ci teew gi ci dënnam, muy def fu mu nekk sàkk fa li ñuy wax daaray kaamil. Damaa xamul lu jiitu gànnaar, waaye gànnaar, di tàmbalee gànnaar ba ni muy nekkee njaare ba ni muy wujjee boroomam, fu mu fi nekk am na daaray kaamil joo xam ne bis bu set des na fa wàcce kaamil ñeenti yoon. Bu muy nekk gànnaar, ku ñuy wax Sëñ Mor Kuna Mbàkke moo ko jiite woon. Danañ wàcce kaamil ñeenti yoon. Su ko defee, bu dee guddi àjjuma, ñu wàcce ko juróom-ñaari yoon. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na loolu di xam naa lim ci jublu ci sirru bi, Yàlla moo gën a xam, waaye day jublu kii bu nekk julli juróom, julli guñ julli mu yóbbaale ab xatmu. Soo ko xoolee noonu lay demee, ndax ñeenti xatmu yi mooy ñeenti, mooy suba, tisbaar, takkusaan, timis. Gee gi nag, juróom-ñaari xatmu yi muy def ci julli gee gi, julli nu tuddati, guddi àjjuma gi, mooy juróom-ñaari gee yi nga xam ne mooy nekk ci semaine. Nga xam ne kon day mel ne léppam day ànd ak alxuraan. Am ñoo xam ne ñoo féete woon li ñuy wax daaray kaamil: Sëñ Basiiru Siise Jaaxa, sëñ Ma Fatim Lo, sëñ Modou Lamine Diop Dagana, sëñ Moussa Alima Guèye, sëñ Mor Alima Guèye, sëñ Ahmed Sakho, sëñ Mor Siise, sëñ Diop doomu sëñ Souleymane Diop, sëñ Ahmed Binta, sëñ Ma Jëmb Sill, sëñ Ahmed Seynabu, ñooñu ñëpp ñi ngi woon ci daaray kaamil ji. Ni nga xamee ne ni lañ féete woon njàng, naka noonu it ni lañ féete woon di bind. Nga xam ne ñiy jàngale alxuraan, sëñ bi daf leen a jëlal ñoom ñëpp en charge, seen dara du manqué. Ci jamono yi muy nekk ci géej gi, boobu sëñ Daam moo doon jàngale ak maam Thierno ak sëñ Mbàkke Buso. Booba sëñ Mandumbe, Cheikh Ibra Fall, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ñoom la waxoon ñu féetewoo wàllu dund bi, nga xam ne kiy jàngale du am soxla fenn fu dul ci daara ji. Bi mu nekk Njaareem it, booba ñi doon jàngale alxuraan, bokkoon na ca sëñ Mor Alima, sëñ Abdou Latif ab naar la woon, sëñ Jaasi Siise, sëñ Modou Lamine Diop, sëñ Modou Awa Ndiaye. Waaye booba am na ñett ñoo xam ne wala ñeent ñoo xam ne ñoom la chargé, nga xam ne seenu dund, dundu ñiy jàngale du manqué mukk: sëñ Balla Faali, sëñ Modou Jigal, sëñ Aliou Touré. Ñooñu, jamono bu nekk ñiy jàngale ci Touba ak Njaareem, seenu dund li tàmbalee ci li ñuy lekk ba ci sax yére yi nga xam ne jigéen ñi moom la ñuy sol, ñoom ñoo ko gàddu woon. Nga xam ne kiy jàngale sax day mujj ñi mu dendal moo leen di dimbali ci wàllu dund ak yeneen yi ñuy soxla. Booba kiy jàngale du soxla dara, ci daara ji rek lay nekk. Nga xam ne bindkat yi, fi ne kiy bind bu ñëwee du sot xalima, bu ñëwee day toog rek, fekk lépp def nañ ko, mu tàmbali bind. Amal na ku ñuy wax sëñ Masayer Anta Madiama ak sëñ Mut Jeng Wajja ak sëñ Moodu Kan, doomi sëñ Mor Kan Warxa. Ñooñu sot xalima yi ñoo ko féete woon. Nga xam ne dañuy dem ci àll bi wut ay banti xat, bu ñëwee def ko ay say. Fi ne xalima gi bind ak xalima gi maas, lu ci nekk paquetu boppam lañ koy def, benn du ci bokk ak morom. Daay yi itam am na ay tóortóor yu leen sëñ bi daan digal, nga xam ne ci la ñuy jën génne couleuru daay yooyu yëpp. Fi ne ñoom ñett ñii ñoo ko féete woon di ko def. Ñooy wut daay yi, ñooy sot xalima yi. Su ko defee fa ñuy bind nag, ñoom bu ñu tegee say xalima yi, Xalima yi maas ak yi tomb ak yi nangam bu kii nga xam ne waa ji bu installé du sot, day ñëw rek table bi nga xam ne yëpp sëñ ci xalaatu sëñ bi la daan jël. Nga xam ne ba ci paquetu, ba ci daa ji, nu mu tuddati, kees gi koy kii, nga xam ne sëñ Cheikh Fatta ko Jóob moo ko daan yat. Waaw, ba ci këyit yi, sartaar yi, ñoom ñii ñoo ko daan def. Nga xam ne am na ay këyit yoo xam ne ci bitigi naar yi liñ ko daan jënd, indi ko, paqueté ko, jox leen. Nga xam ne ñoom groupe boobu ñooy féetewoo sartaar yi di ko defal. Nga gis kon ni mu fonke woon alxuraan ak lim ci daan daj ak ni mu fonke woon ñi ci nekk, ba kenn du soxla woo jëm fenn wala nga bëgg leen. Daan wax ne man ki mokkal alxuraan xoolatuma ci moom dara, ndax bu fekkee ab yar, ku mokkalul, ku amul yar du mën a mokkal. Bu dee muñ, ku mokkal rek, kuy muñ kat moo mën a mokkal. Mu mel ni ki mokkal alxuraan day mel ni booba jéggi nga li ñuy wax marxala tarbiya, nga xam ne ci tarxiya ngay nekk. Laqanta li yaa malikil alfaada bi turaqi xisbakal alfaada. Mu dem ba alxuraan àgg ak moom foo xam ne wax na ne xamatuma lu ma koy fay. Sëñ Daam Abdourahmane Lo ñëw na bis fekk ko muy jël téere yi di fëgg. Nee na bu yëkkati téere rek fëgg, jël parfum def ci. Sëñ Daam, man de alxuraan daf ma teral a teral ba xamatuma nu ma koy def. Mu ne nafu zikrin min alxakimi ataani za mukuusin wala arumu xuruja. Njariñul alxuraan dikkal na ma, moo tax fii mu ne wala arumu xuruja, amatu soxla fenn. Noon yi nga xam ne ñoo ko génne woon yóbbu ko ci àll bi, dem nañ ba seereel ko ak bëgg alxuraan, te ñoom ñooy noon, ay noonam. Shahido wahum aadaauhum bi shadidi xubbikumul kitaaba wa za min al aadaai jaau ilayka bi mushafin min baadi ma arifuhu agla laka fi l ashyaai. Fii ci Njaareem bi ñu bëgg a dévaluer xaalis bi, franc CFA bi, ñoom dañoo am ak jaaxle, ñoom tubaab yi ñëw ci sëñ bi di sàkku ci moom ndimbal. Mu jox leen nangami junni nguur, dama xamatul nu mu toll, waaye IFAN ñoom bi ñu ko xoolee nee nañ milliard la. Loolu ñoom bi mu rëy ci ñoom lool. Bi ñu demee Égypte xool ci dàq bind, ñu bind loo leen ab kaamil, indil ko sëñ bi. Bi ñëwee dañ ne sëñ bi, ginnaaw moom bëggul xaalis, li muy jox ni xam nga bëgg ko, kon alxuraan rek mooy li ko ñor, moo tax ñu indil la alxuraan bi. Keroog kaamil bi rëy na ci sëñ bi lool. Keroog maam Thierno, kilifa yu bari ñu ngi fi, waaye ku bëgg a dem danaa toogal ba ñu noppi ci kaamil nga xam ne dañ ko defal jaafira, defal ko ak gaal, takkal ko ab néeg ci bis bi, tëj ko ci, bind ci kaw kaamil bi ne: alayya lillahi tabaraka wa taala an laa yaxruja haza alkitaabu min yadi abadan. Nga loolu kon fala seere mën a yem. Demee ba ña ko noonu seereel ko ne ko lii mooy li la ñor. Kon foofu kon xam naa comme waxtu yi dafa xaw a gàtt, ñu ngi yem foofu di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.